Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci tur sunu Borom, di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant sunu Borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte fas yéene way ak yéen ci sunu jataay bi ñu amoon ak suratul Ixlaas. Tey nag di ñeenteelu jataay bi. Jotoon nañoo ñëw ak yéen ci suratul Ixlaas, tur yi mu am, 20 tur yi mu am ñëwoon nañ ci. Waaye tey dañ leen di wax ne suratul Ixlaas ñu ngi bokk ci almufassal. Ay aayaam ñeenti aaya la, quatre versets la. Boo dee xool positionnement am ci kaamil bi mooy 112e saar, 112e saar. Boo tàmbalee ci Baqara, boo tàmbalee ci Fatiha ñëw Baqara di ñëw, mi ngi nekk ci juz us salasin. Kaamil bi ñu ko xaajee par ñaari xaaj, par ñaari sib, xaajub 30e ba ci la nekk. Moom mi ngi tàmbalee ci baatu qul, fi'lu amri ci la tàmbale. Saar wi mi ngi wàcc ginnaawu suratu Naas. Bi suratu Naas wàcce ba noppi ci la wàcc. Saaru màgg la nag. Saar wi limub ay baatam, limub moo yi 15 mots la, 15 mots la. Limub xarafam yi 47 araf la. Soo boolee 15 mots yim doon ak 15 araf ak 47 araf yim doon, moo lay jox 62, tolloog tur Yàlla wi di Hamid. Saar wi ko jiitu ci kaamil bi mooy suratul Masadi, Tabat Yadaa. Bu Tabat Yadaa jeexee rek moom moo ci topp. Moom it bu jeexee suratul Falax moo ci topp. Kon saaru màgg la, saaru am doole la. Mooy bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waxoon naa la ci jotaay wi weesu ne la bari na ay tur nag. Limaloon naa la 20 turam yi. Bokkoon na ci suratul Ixlaas, mooy bi gën a siiw, suratu Samad, suratu Najaat, suratu Wilaaya. Noonu laa ko toppee woon ak yow ba 20 tur yi jeex. Léegi tey damay ñëw ak yow nag ci sababu nusul bi. Sababu nusul, lu tax saar bi wàcc. Imaamu Ahmad nee na musrikoon yi, te mooy ñiy bokkaal Yàlla te nekkoon Màkka, dañoo wax yonent bi ne ko unzub lana rabbaka, unzub lana rabbaka. Loolu lañ waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te sax boo demee ca tafsiru Jalaalayni moom indi na ko. Boo demee ci téere sëñ Muhammad dem bi tamit li may bëgg a wax it indi na ko fa. Te mooy yéefar yi wala musrikoon yi dañoo wax yonent bi ne ko Unsub lana rabbaka. Boo demee ca téere sëñ Muhammad Dem bi, tafsiram boobu, dane dañoo laaj rasul ne ko sa borom doj la wala suuf la wala garab la wala lu mu nekk? Sun borom wàccee xul huwallahu ahad. Kon ñoom ñoo sàkku ci yonent bi ne ko unsub lana rabbaka. Waaye boo demee ci tafsiru Jalaalayni moom dalay wax ne suuf Ixlaas makkiya la wala madaniya la. Waaye moom dane dañoo laaj yonent bi ci boromam, mooy unsub lana rabbaka fa nasala xul huwa allahu ahad. Kon yaakaar naa loola leer na. Kon musrikoon yi ñoo sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko boromam daal lan la. Saar wi daal di wàcc. Loolu la imaam Ahmad wax. Waaye ba tey boo demee ca Ibnu Abbas, boo demee ci Ibnu Abbas bi nga xam ne mooy fóorew xeet wi radiyallahu anhuma, nee na waa Quraysh dañoo wax yonent bi ne ko sif lana rabbuka allati tawaxadna ilayhi, yow daal sa borom bii nga ñuy wax daal melal lañu ko. Suñu borom wàcc suratul Ixlaas. Kon indil naa la ci ñaari version. Bu njëkk bi musrikoon yi ñoo wax yonent bi ne ko unsub lanaa rabbaka, bi ci des waa Quraysh ñoo ne yonent bi yaa Muhammad sif lanaa rabbaka. Waaye ba tey jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne anna saayila al yahud, su doon laaj yonent bi ne ko nang ñu melal sa borom, kooko ab yahud la. Kon mi ngi noonu, ñetti version am na ci. Musrikoon yi ñoo sàkk ci moom ne ko unsub lanaa rabbaka, waa Quraysh ñoo ne ko sif lanaa rabbaka, waaye am na ñoo xam ne ab yahud it moo ko laaj laaj boobu. Dañuy daxaak dafa nettali ne yéefari Màkka yi dañoo yónni ci yonent bi ku ñu wax Amir Ibnu Tufayl, ne ko soo demee neel ni Muhammad daal moom daal indi na fi attroupement, tàqal na sunu baat, xar na sunu yat, ŋàññi na sunu yàlla, wute nag diiney sunu maam yi. Su fekkee daa ñàkk ñu jox ko mu nekk ku riis, su fekkee daa feebar ñu faj ko, su fekkee daa am jigéen ju bëgg ñu may ko ko mu doon soxnaam. Yonent bi ne ko man daal duma ku ñàkk, duma faqiir, duma ab dof, amul benn jigéen ju ma soppit, bëgg ngeen fasal ma ko. Man daal maay yonent bi yàlla bi, dama leen a woo ngeen jóge ci, ngir ngeen jóge ci jaamu xërëm jëm ci jaamu yàlla. Amir ñoo wax leen loolu, ñu yónni waat ko ci Muhammad ne ko soo demee ne ko nañu leeralal moom yàllaam ji mu ñuy woo ba xam ci or lañ ko bind wala ci xaalis lañ ko bind. Sun borom wàcc sur saar wi muy suratul Ixlaas. Kon indi naa la ñetti version ci sababu nuzul bi. Soo demee ca Diya un Nayrayni